Waa Pastef, on se rappelle que ni ku mel ni Guy Marius Sagna xaatimoon na ab liste.
Guy Marius Sagna te ñu dara kii Penda. Yow Yow Guy Marius Sagna.
joxoon ko société civile bi. Est-ce que du liste boobu la ñu yore?
Dégg nga wax la Penda, Guy Marius Sagna mii seetloo ko ne moo njëkk a abandonné combat bi.
Mohamed Sagna.
Ah waaw, ma xaw ma naka Sagna.
Mohamed.
Waaw, Mohamed Sagna. Xam nga ñoom seen xel la ñuy fowee ak yenn Sénégalais ñu bëgg ñu fowee seen xel. Xam nga ko bëgg a fowee sa xel nag, kenn mënu ci dara. Mais Guy Marius, xam nga ne lijjanti na boppam depuis longtemps.
Ci naka?
Ah tamit Guy Marius, foo ko gisati ay manifestation moom avant ñaari ginaar yu xees mu dugg ñettale naan day àtte xeexu ñaari ginaar. Fi ñu toll nii bu ay ponkal doon xeex yooyu nekk si talu ko moom tamit ma ngay raay mel ma ngay la leen tuddati, ma ngay lune de miel. Waaye dama la ne ña génn liste, ñi génn, ku ko joxe, ku joxe tur ya, kan moo joxe, kan moo bind tur yi joxe? Macky Sall dafa xam tur yooyu. Guy Marius, est-ce que interlocuteur état bi la? Guy Marius, kan moo faale Guy Marius à part troubadour yi nekk ci mbedd mi? Mais ku joxe tur yi ñi génn liste bi, kan moo ko joxe? Kan moo ne na diw, diw ak diw ak diw ak diw? Te ñi génn, xoolal seen profil, xoolal ñooñu. Loolu da ko lañ jënd, nañ ko lijjanti ba loolu lépp génnee vague de libération yi ba mu amee. Loo ci dégg après ñu xëy suba, sëñ Saliou Guèye, sama mag ji ma koy nuyu, yor yor daal di ne cerise sur le gâteau, Sonko takk na ñetteel. Ah, génne na ñëpp, moom mooy waaj a génn léegi. Bala moo génn kay, moom kay bu Sonko bu génnee tey dem seeti kër góor gi de, si ñetteel la jëm. Ñetteel la jëm. Ah yow tamit xaar ba Sonko génn léegi. Dégg naa lex yaa ngi génn, teint baa ngi belleeg yooyu. Sonko fi ne dafa belli di ñu dem fi hôtel la nekk di. Sonko hôtel la ne.
D'accord Aïssatou, waxtaan bi yegsi nañu ci cappaandaw li, di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin, loo ci bëgg doole te laajuma la ko.
Laaj nga ma lépp.
Xanaa ma laaj la ci FDD bi rek, front bi nga xamante ni chroniqueur yi, yéen taskal xibaar yi bokk nañ te gisuma la ci.
Front boobu de damay ree ba sonn. Manifestation bi def ay ñaari ginaar ak ñetti cuuj ñoo leen di fekk.
Ay manifestation day fi dañuy mobiliser.
Mais dama xam ne, xam nga loolu nag mooy wane suñu profession bi dafa yàqu. Xam nga tey jii bu ay soi-disant journaliste osé toog jóg taxaw créer benn front daal dañuy ànd dañuy xeex, yow xeexoo sa métier lu koy ñoŋal, xeexuloo sa statut lu ko amélioré, xeexuloo yow li sa liggéey lu ko jëmal kanam, nga wàcc dem di jàppale Sonko ndax seen front boobu moo nañu ko xam lu fa manqué.
Non, ñoom dañoo wàcc ngir xeex suñu Suñu yelleef, nee nañu également ñu aar suñu démocratie.
Kaay wax la. Déedéet, ñoom seen àq ñoom la ñuy xeex. Wuyu ma, ñoom seen àq ñoom la ñuy xeex.
Ndax ànduñu ak li nga xamante ni président fas yéene woon na ko teg.
Penn wuyu ma Penn wuyu ma, kan moo leen missionné ñoom? Yow yaa leen missionné?
Déedéet.
Askan wi xam missionné leen ndaxte mosuñoo fee def, defuñu fi ñoom benn manifestation.
Mais ay citoyen lañu.
Benn wuyu ma, non.
Bokk ci réew mi.
Benn xaaral noonu nag ma laaj, xaaral ma wax la.
D'accord.
Ñoom kenn missionné wu leen, askan wi missionné wu leen, ndax ba leen askan wi missionné woon, ñoom rek bu ñu organisé manifestation am ñaari nit, ñett nit nekk ñu fa. Ñooñu fa nekk ñëpp nag, ñooñu wax dëgg yàlla ci journalisme luñ fi def, luñ fi toj. Xam nga bu dee yow sa métier, tu n'es pas reconnu ci sa métier. Ñooñu nañu exhiber seen ay diplôme de journalisme, ñu wane ban école bu valable, bu légal lañ ko amee. Déglu mu baax penn, lu am solo laay wax. Ñooñu ne ay journaliste lañu, nañu génneel, je dis, ban école de journalisme moo leen jox diplôme, ban lan la ñu def ci profession bi. Nañu wax est-ce que seen pairs yi reconnaître nañ leen. Kenn daal laa fa gis, je ne le connais pas, je ne l'ai jamais vu, mais maa ngi koy suivre, bien que je ne suis pas d'accord ak yi muy def, mais kooku moom reconnaître naa ne ku mën a bind la.
Muy kan?
Muy wàcc.
Mame Birame Wathie.
Waaw, kooku reconnaître naa ne ku mën a bind la. Te xam naa ne tamit ne sama papa ji Sidy Lamine Niass am na fu mu ko tegoon Seen groupe bopp yëpp laa wax. Moom wàcc moom xaw ma ko, mosuma ko gis, mosuma wax ak moom. D'accord ma ak yi muy def. Xëy na moom tamit d'accord, certainement d'accord ak yi may def, mais professionnellement moom du moroomu ñeneen ñi. Mais tout le reste là, man ne duma leen woowee ay consoeurs wala ay confrères, wax dëgg yàlla. Te yow Penda, yow sañoo taxaw fi naan say confrères lañu, say consoeurs lañu. Gis ma tamit fii sañoo ko, tu n'oses pas. Gis ma journaliste yu ñuy seetaan.
Samay confrères, samay consoeurs lañ koy.
Waaw, loolu fi nga wax parce que tu es obligé.
Mame Birame mooy sama confrère, sama
Non, ñeneen ñi.
Ñeneen ñi tamit pare.
Waaw, xam nga wax nga wàcc, waxal ñeneen ñi. Ah waaw, waxal ñeneen ñi. Wax day mat, waxal ñeneen ñi, da ngay jaay bandi rek.
C'est-à-dire dama leen di
Waaw, dama ne da ngay jaay bandi, dama ne da ngay jaay bandi rek, àggalil, da ngay jaay bandi rek, àggalil.
Mun nga lim nga fàtte.
Dama ne à part kii waa ji wàcc, à part wàcc laa la wax, tout le reste man gisuma benn journaliste bien formé.
Tey Sali Gueye.
Non, dégg lu ma la wax, dama ne bien formé bu taxaw, waxuma la sëñ Saliou Gueye sama mag la, kooku c'est hors compétition. Man xaw ma ne sax si la bokk. Koo xam ne ñee ñi ma gis noonu, ndax xam nga ay journalistes yoo xam ne am ngeen lu ngeen war a wax ci seen métier, ngeen bàyyi ko dem di politique, topp benn Sonko far, ñoo nekk duñu ay journaliste.
D'accord.
Nekk duñu ñooñu. Penn xam nga suñu profession bi, gis naa waajooju tamit, waa ji sant Fay xaw ma te nga xam ne moom dafa si conseil constitutionnel moo tax mu siiw. Waajooju te mu doon te mu njëkk a joxe résultat. Waaw, gis naa ko fan yii yëpp mi ngi wër plateau bi di jaay. Xam nga kooku moo yor buzz bu gaaw, buzz bu teel a jeex, buzz boo xam ne comme manque xale yi léegi mu dégonflé. Gis naa ko muy wër fu ne di xam nga ñooñu mooy tax ba ñun ñii suñu genre gi ñu heureusement ba nga xam ne man am naa beneen métier bu dul journalisme, waaye xam nga ñooñu man je ne suis pas fière di leen woowe ay confrères wala ay nangam, parce que ay journalistes yoo xam ne nii yow sa métier teg nga ko fee, yow da ngaa far carrément, da ngay politique carrément.
D'accord.
Dégg nga, far fenn taxaw ba pare tous les jours ñuy wax yu ñu dugg ci yoo xam ne c'est-à-dire c'est vraiment ay mbalit lañu yoo xam ne qui ne font pas honneur à la profession. Moo tax cette noble profession là de journalisme, sunu mag yi, sunu doyen yi, ñoom tonton Ibrahima Bakhoum, ñooñu ndeysaan, ak sunu papa Mame Less Camara, yàlla na yàlla yokk leeram. Ñooñu yaakaar naa ni ku leen di fàttali ko rek war nga xam, war nga savoir raison garder. Te sunu profession bi, xam nga penn li ma la wax ne nga jàpp ko, xam nga kañ la ñu xam ne yàqu na. Bàyyi ba bu rask bi jàll, bi yëpp jàll, ay affaire Macky Sall bi jàll, ba bàyyi yëpp ba mu jàll, ba gouvernement bu bees am, régime bu bees bu amee, ci ngay doo gis nag ñi jeexal, ñi yàq seen bopp, nga xam ne sénégalais yi gëmuñu, nelawuñu.
D'accord.
Parce que yow mënoo toog ne di mbubboo benn profession di jaay sa bopp.
Mami Samb nee na yëpp nga ñu nag ñun journalistes yi.
Nuyul ma ko, sama rakk la. Xoolal, di jaay sa bopp naan ay journaliste nga te doo journaliste, doo dara, mbalit nga. Nga mbubboo benn profession boo xamante ni amul règle, amul norme, amul dara, parce que ñi koy jiite sax, man fii dama gis ay kuréel yoo xamante ni ña jiite kuréel ba, da nga leen gis ñu jël ay posture, ay position yoo xam ne nii tu as honte, tu as mal. Man moo tax seen affaire yooyu nekkuma ci.
D'accord. Alors Aïssatou, parlant des journalistes, sa grande sœur Binta Diallo dafa démissionné tey.
Ah Penda.
Daa démissionné groupe Futurs Médias.
Penda.
Yow nga bokk ci responsable yi.
Dama lay bàyyi ba nga daaneel ma wax daaneel.
Démission bi loo ci xam?
Dama lay wax benn affaire.
Ak lu tax nga seetaan loolu?
Penda.
Oui.
Dama lay wax benn affaire. Binta Diallo moom si yow laa fi ñekk ko waxee, ci yow laa ci mujjee waxee, dootuma ci waxati dara. Te man aw ma dara lu ma ci wax. Li ma jàpp daal mooy sama mag la, li ma yàgg wax, sama mag la, ma koy ñaanal jàmm.
Mais daa démissionné.
Waaw, déggoo ma wax. Duma ci duma ci Xoolal.
Yow nga bokk ci responsable yi, ba nga ko yëgee peut-être mënoon ko woo.
Xoolal, déggoo ma la wax, Penda.
conseiller ko ni Sister, bul tegg sa tànk.
Penda.
Bul bàyyi.
Xam nga yow dangaa bëgg ay wax rek, ay wax nga bëgg, waaye bu soobee yàlla doo am wax. Da nga xam ne maa dàq wax ba may wax boobu juddoo ko. Binta Diallo, gis naa keroog am na ku ma yónnee dara, gis naa Ndiaw Fall di jaay seytaane Ak rambaaj moom Ndiaw Fall di jaay seytaan ak rambaaj. Moom daf maa mere moom Ndiaw Fall, ndax xaw ma nee na day ànd ak Amadou Ba, te nee na comme man damay xeex Amadou Ba, xam naa moo tax muy jéem a mu doon jéem a buux noonu Binta pour Binta dal sama kaw. Waaye Binta du mës a dal sama kaw, ndax sama mag la, xamaluma lu ñaaw, te xam naa ne bu ma ko xamaloon tamit du ko wax.